Du dëkkuwaay. Yonent bi moo ñu ko wax, nee na bis dina ñëw dañuy nekk ci àdduna ba jàpp ni ëllëg yawmal qiyaam du am. Bi ma xel yuhibbuuna dunya wa yansawna al axira, mu ni yuhibbuuna al maala wa yansawna al isaaba. Dañuy bëgg ay alal, alal ñépp ko bëgg, waaye ak nan koy amee? Dañoo wax ni wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Sama alal bi ma am, moo xam dërëm la, moo xam lu mën a doon, danañ ma laaj fan laa ko jëlee, ba ma ko jëlee ba pare fan laa ko dugal. Waaye xoolal mbokk yi li am léegi, soo amee sa conférence dem ci ñi nga xamante ni mën nañ laa dimbali, jox leen sa carte, liñ la sa yéene mooy som bu néew, waaye ku xewle woon fii ay caaxaan, soo leen xësee woo dañ say def lu nekk ànd ko di puuk réew. Foo jëlee sa alal? Dama ko liggéey mu lew, waaye foo ko dugal na nga ko dugal ci lu neex Yàlla. Ndax suñ demee ba yawmal qiyaam, Yàlla nee na man duma juge bi nga xamante ni damay juge ba yàgg naan tey damaa sonn, lii dafa bari, loolu amul ci Yàlla. Li am mooy su xasee ba commencé di juger, dërëm par dërëm, du tay du sonn, da koy juger moom Yàlla. Kon boog nañuy fexe di xool suñuy alal yi fu muy jóge ak suñ ko jëlee ba pare fu muy dugg. Ndax li gën a bon mooy ñu dénk la nga lekk, ñu dénk la réew, wala ñu dénk la koñ, wala ñu dénk la natt, wala lu mën a doon, danañ la laaj boobu alal fu mu dugg. Bi mu demee mu ni yuhibbuuna al maxluqa wa yansawna al xaaliqa. Nee na mbindeef yi dañuy bëgg ay mbindeef, muy dañuy bëgg nit. Sama sëriñ bi daal lim ma jaral ak ni ma ko bëggee ak ni ma ko nangam nangamee, waaye bu mu tax nga xam ni illa Allaha, Yàlla képp moo am. Na nga jël Yàlla teg ko ci palaasam, xam ni moom Yàlla kottu mooy am, moo dogal, moo bind ki tax nga topp ko ba fonk ko. Kon dañuy bëgg mbindeef ba pare fàtte Yàlla mi ñu bind. Nit ñi fi mu nekk, jamono ji ñu nekk, nit lañ gën a mën a tiit ka ragal ko ka borom bi. Ndax da ngay jékki-jékki, kuy jékki-jékki nii damay bañ nit, après nit ñi danañ ma gis, wala nit ñi suñ yégee lii, wala nit ñi lii, waaye rusoo sax Yàlla mi nga xam ni moo gën a yëg li nga def ko nit ñi. Kon nañuy fexe di vee su joxante xorma ak xaq suñu digganteeg suñu boroom ak digganteeg suñu moroom. Mu ni la yuhibbuuna alqusuura wa yansawna alqubuur. Dañuy bëgg di tabax ay kër, ay kër, dañuy bëgg di tabax ay kër, waaye dañuy fàtte fi nga xamante ni moom lañ ñuy suul ëllëg. Ndax suñu demee ba yawmal qiyaam, ba nga xamante ni kenn ku nekk tëdd nga sa bàmmeel, muy sa kër gi mujj. Xam nga soo demee ci sa kër, am nga ay kër yu bari, waaye kër yi lam bari, néeg ya bari, benn néeg nga say tëdd ak benn saal ak benn lal ci benn côté. Waaye kër gi nga xamante ni abadan la ba faw, mooy bàmmeel fuñ la gasee ba suul la ba wal la ginnaaw, sa njaboot du la topp, say doom kenn du ànd ak yow, sa lal ya nga amoon ak sa kër yaag sa bien yaag dara du la topp lu dul say jëf yu baax wala yu bon yi. Kon mbokk yi, lañuy xel di sóoraale sunu digg ak sunu kër ga nga xamante ni moo ñuy war ëllëg. Mu ni la yuhibbuuna al maxsiyata wa yansawna tawba. Ñun daal dañuy bëgg di moy rek, di moy, di tooñ, lu bon lu nekk ñu nekk ca, lu safaanu lu nekk danañ sa nekk, waaye dañuy fàtte di tuub.
Ndax weer wi ñu nekk awwaluhu rahma lañu nekk, dañuy nekk ci yërmande, waaye danañ nekk ci jéggalu, waaye nañu faral di jéggalu sunu boroom. Te xam ni moom Yàlla moo ni ad'uuni astajib lakum, nañ ko ñaan danañu may. Waaye kon mbokk yi, comme que ñun ak yéen incha allah ba weer wi di jeex, li ñu naan lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Kon boog loolu la ñu andi woon, mu doon yóbbal bi nga xamante ni moom la ñu andi woon di ko joxe. Kon ñu jox Alxaaji Moor mu tëj li nga xamante ni mooy li ñu nekkoon di waxtaan sunu lépp. Comme que Serigne Amdi Kunta moom moo ubbi, ñu jox sëñu Moor mu tëj. Fa tabaarakallah ñu ñaan su nekk ba beneen site, fa tabaarakallah ñu andil leen yeneen thèmes yu am solo. Bismillah.
Alhamdulillahi zil jalali wal xidami sumal baqaa'i bil intihaa'i wal karami. Li annahu lam yazal mulkan lo aziman bila sharikin zawil kamali wal xikami. Kon Yàlla jalla jalaalun wa fardun waahidun samadun wala shabiha wala ilaha gayruhum. Yàlla wa huwa allazi ansa al wujuda min adamin aqdaaru saabi yawmin qabli kawnihim. Kon Yàlla bam nu bindee booba léegi miqdaaru 50,000 sanati wa kaza wa kaza wa kaza ka xadru ma kaana qabla lawxi wal xalami. La ilaha illallah illallah wa intihal kalami. La ilaha illallah illallah wa intihal kalami.
Macha allah, kon fa tabaarakallah loolu moo doonoon li ñu andi woon ci plateau bi. Waaye ñuy bëgg fa tabaarakallah chaque jour ñuy gën di avancement ci li nga xamante ni moom lañ nekk di def. Ñuy invité képp koo xam ne yaa ngi nekk di seetaan. Suñ demee ba Laylatul Qadr incha allah daañu ko def ak taalibe yi nekk ci daara ji di fi jàngee, waaye danañ ci ànd ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy tagg yonent bi. Waaye fa tabaarakallah dinañ am suñuy mbokk yoo xamante ni dañuy yëngu ci yonent bi. Fa tabaarakallah fi mu nekk ñu invité leen, ñu wax leen kan mooy Seydina Muhammad, ñu wax leen lan mooy jouru Laylatul Qadr. Waaye ñuy bëgg nag yéen ñi nga xam ni yéenay nekk di seetaan, waaye seetaan rek romb dan doonul la gën. Waaye ku am sa question da nga koy dugal, soo ko dugalee fa tabaarakallah suñ ñëwee rek danañ la tontu. Wa ma tawfiqiya illa billahi, wassalaamu aleykum wa rahmatun min Allahi taala wa barakatuhu wa ila liqa.